واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifte fu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, porte parole xalif général des Mourides, ci njiital Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Fallilou, jiite daara alquran yi ca Touba, comité de coordination du Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul pour le Saint Coran, di kuréel gi amal jongante bu mag bi ci alquran ñu jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ànd ak comité d'organisation Magalu Touba, ñoo am mbégte di yëgle bésub joxe neexal ndongo yi raw ci ñetti banqaas jongante bi, di remise des prix bu deuxième édition bi. Ñu di ko amal 4 fan ci weeru safar, dëppoo 20 fan wala 21 ci weeru août 2023, ca kër Serigne Touba ga Daaru Manaan, 10 heures ci suba. Ñu di ko yëgal jabootug Serigne Touba gépp, mboolem kilifa diine yi, mboolem autorité administrative yi, mboolem jullit yi, mboolem talibe yi, Serigne daara yi, waajuru ndongo yi, ndongo daara yi ak képp ku alxuraan di sa yitte. Bés bangoog, remise des prix deuxième édition jongante alxuraan bu mag bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di bésub alxuraanul karim, 4 fan ci weeru safar, war a dëppoog 20 fan wala 21 ci weeru août 2023, ci kër Serigne Touba ga Daaru Marnaan, li ko dalee 10 heures ci suba. Képp ku ci bëgg ay leeral, wooteel 77 551 23 13 wala 77 227 34 59. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.